Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Démb ci alxamis bi, ab l'accident bu méttee métti daal di am foofee ci diwaanu Koungheul. 13 nit nag daal di ci ñàkk seen bakkan. Mu nekk nag accident bu méttee bu nga xamante ni am na démb jamonoy 7 waxtu ci ngoon. Accident bi nag mu ngi amee foofee ca diwaanu village boobee ñu naan Yamong ak Mbadianeen, nekk nag ci diwaanu Kaffrine. Accident boobee nag sax daanaka li ko wond moo di ab bis bu nga xamante ni bisu horaire la bu jóge woon ci diwaanu Ndakaaru, waroon dem foofee ci diwaanu Kédougou. Li ko andi nag moo di bis boobee sax dafa daal di daanu gannaaw nag vitesse bu nga xamante ni daf ko doon daw ci yoon boobee. Bi accident bi amee nag sax, daanaka ñu bëree bëri ci saa si lañ ki daal di ñàkk seen bakkan. Ñeneen ñi nag buñ leen yóbbee ci hôpital la seen bakkan daal di rot. Waaye itam lu ëpp 51 daal di ci am ay gaañu gaañu yu méttee métti. Mu nekk nag accident bu nga xamante ni gannaaw buñ ko nemmeekoo, ñu bëri nag di dànkaafuwaat nguur gu bees bi daal di bàyyi xel ak niki noonu tamit accident yu weesu yi nga xamante ni amoon na fi, ñu gën a jël ay matukaay ci yoon yi. Waaye itam dem beeg dëkk bi, xool ana nan la ñu war a def daal ba saafara li nga xamante ni moom moo di accident yi ci kaw tali bi. Démb nag mu nekk nag l'accident bu nga xamante ni daal loolee askan wa fa dëkk sax ñoom daanaka ñoom ñoo njëkk ca site boobee accident bi amoon. Waaye itam sax laata sapeur di ñëw, daal nañuy dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci amoon ay gaañu gaañu. Waaye itam ña nga xamante ni dañoo coincé woon ci oto bi, ñu fexe daal ba ñu génne leen. Sapeur bi mu ñëwee nag, daanaka sax ay gendarme itam daal nañuy ñëw daal di def constat li nga xamante ni rek moom moo di accident boobee am démb foofee ca diwaanu Koungheul, nekk ci région de Kaffrine. Ñi génn àdduna nag daal na leen di yóbbu ci ay morgue yu nekk foofee ci diwaanu Koungheul. Waaye itam sax nit ñi ci amee ay gaañu itam, jamono bi ñu ngi topp seen wér-gu-yaram ngir dimbal leen ngir daal ñu mën a rëcc ci accident boobee. Ñu daal di addu ci nomination yi nga xamante ni moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daat na koy def àllarba ji. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni andi na ay polémique yu bëree bëri ci ay borom xam-xam ak yu opposant. Ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo toog ci nguur gi, ñoom waxoon nañu ko nag bu ñu toogee dañuy def li nga xamante ni moom moo di appel d'offre. Waaye nag yu ñu gisee ni que nag ni ñu commencé doxalee loolee nag, dafa mel ni daal li ñu doon reproché kii di président Macky Sall ci jël ay jegeñaaleem ñi ko dimbali ci wàllum politique, loolee rek moom moo daal di répété waat ci njëlbeenu nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndax bu ñu xoolee këru taskatu xabaar bi mel ni RTS, foofee kañ jël jox ko moom moo di Pape Alé Niang, te ku ne nag xam na ni moom mais dëgg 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 nag ci ñooñee la daal di faroon, ndax na xeexal ne leen bu baax a baax ba tax sax ñu dugaloon ko ci kaso. Waaye itam ñoom foofu lu mel ni nag ñoom Fadilou Keita ak ñoom Cheikh Bamba Dièye, ñoom ñëpp daal nekk ay nit yu nga xamante ni daal jàpp nañ ni que ñooñee dañoo lëkkaloo woon ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Pastef ngir xeex ba ñu mën a jot ci nguur gi. Lu ci mënti am daal, sénégalais yu bëri ba daal seen xel commencé ñaaw ci doxalin njëlbéen bi nga xamante ni moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tàmbali na ko di ko doxal ci anam bi nga xamante ni noonu la ñuy tabbee ay directeur. Naam sax ñoom ba xam dinañ defate li nga xamante ni moom moo di ay appel d'offre ci ay poste, ndax sax gannaaw poste ministériel yi nga xamante ni yaakaaroon nañu ko foofee la ñuy njëkkee, defuñu ko benn yoon. Waaye ba tey itam loolee moom moo daal di répété waat foofee ci ay direction yu nga xamante ni ñu bëree bëri ci sénégalais yi ñu ngi doon xaar ñu lancé ay appel d'offre. Donte nag loolee sénégalais yi wax nañ ko sax démb, gis nañu site bi di Dakar Matin nga xamante ni moom Pape Alé Niang moom moo ko daal di moom. Gis nañ daal ñu def benn publication bi nga xamante ni nee nañ moom njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fii ak ay fan dina bind ab bataaxal, maanaam suñu ab décret, ngir daal ñu lancer ay appel d'offre ci yenn service public yi nga xamante ni réewum Sénégal moom moo ko daal di moom, ngir jël ay nit ngir ñu daal jiite këru liggéeyukaay yooyee. Ñu daal di wax rek ci l'Office national de la lutte contre la fraude et la corruption, muy OFNAC. Ñoom nag sax daanaka bu ñu daanaka lëkkalooyee ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Division des investigations, ñoom daal daat nañuy jébbal li nga xamante ni moom moo di rapport d'activité bi ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di wàll waa yoon, rawatina nag ki nga xamante ni rek moom moo di procureur de la République, ñeel nag dossier bi nga xamante ni moom moo nekkoon ci wàllum Covid 19. Kon daal nañ jàpp ko daal jamono bii nii ñii di waa OFNAC dossier boobee ne daal nañ koy jébbal waa ñi nga xamante ne ñoom la seen xam-xam waa màcc ci wàllum yoon, rawatina ñiy liggéey ci wàllum justice, ndax nag dañuy sulliwaat ay mbóot ci li nga xamante ni moom moo fi xewoon diggante 2019, 2020, 2021 jëm 22 ci ay mbir yi nga xamante.
Ni jàpp nañ ni ko daal nguuru président Macky Sall daal nañ koy amal ci ay maanaam mbuxum lu mel ni nag rapport Covid 19, waaye itam ay yeneen détournement yi nga xamante ni jàpp nañ ni que ay ministre mbaa ay directeurs généraux daal nañ koy def. Bu ñu gën a fa sax moom moo di Covid 19 bi nga xamante ni daanaka ay junni junni milliards jàpp nañ ko daal loolee dañ ko daal di luubal, te mu nekk nag mbir mu nga xamante ni askanu Sénégal moom moo ko daal di moom. Ñu àddu itam démb ba tey rek foofee ci aéroport international Blaise Diagne, maanaam yoon bu fa jógee jëm Ndakaaru, ab kaar Njaga Njaay itam moom moo fa daal di daanu. Kaar boobee nag sax daanaka mu ngi daanu diggante jam ñaajo. Moom nag da doon dem sax Ndakaaru, waaye itam dem foofee nga xamante ni mooy AIBD. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni sax gannaaw bu mu amee tax na sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo yoroon autoroute à péage bi fexe daal ba lii di oto yi daal di dévier, waaye itam mën a génnee daal foofee ca diwaanu Rufisque. Mu nekk itam mbir mu nga xamante ne daal démb nemmeeku nañ ko ci jéeya bu nga xamante ni am na ci circulation bi. Ñu addu ci li nga xamante ni rek moom moo di opération yi nga xamante ni police nationale mu ngi koy woyal di def diggante àllarba jëm alxamis, diggante 21 heures jëm 5 heures du matin daal lu toll ci 202 nit jàpp daan nañ leen interpellé ngir vérification carte d'identité, waaye itam 67 nit yu nga xamante ni daal ñoom li ñu leen jàppee moom moo di wàllum mandi. Am na ci itam 15 yi nga xamante ni dañ leen a jàpp ngir nécessité d'enquête. Am itam ñeneen ñu nga xamante ni daal liñ yor moom moo di sinay bar ak ay produits yu nga xamante ni dafay dimbali nit ba mu tàkkalikoo ak sagom. Yooyu yëpp nag nekk ay résultats yu nga xamante ni waa police nationale daal dinañ koy amal jamono bi ngir fexe ba lii di sécurité gën a am ci biir réewum Sénégal, waaye itam xeex lii di agression yu bëree bëri yu nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko ci fan yu mujj fii di réewum Sénégal. Jamono bii nag nañu jàpp ni daal ñii di waa police nationale kafuñu réewuñu, li ñu bëgg rek daal moom moo di réew mi dox ci yoon ba bépp defkatu ñaawteef bu nga xamante ni sa mbir daal nemmeeku woon nañ ko fi nga daal di mën a régler nag, bàyyi li nga xamante ni moom moo di ñaawteef yooyee. Ñu daal di àddu foofee ca diwaanu Ndakaaru, ab taximan bu nga xamante ni moom daal liggéeyam moo nekkoon mbubboo nekk ab gendarme. Moom sax daanaka lekk na alal ju bëri bëri ci ay dawal kotu oto yu nga xamante ni ñoo ngi ci kaw tali bi. Moom nag gannaaw ay weer yu nga xamante ni loolee def na ko, ay l'enquête moom moo ko daal di feeñal ba ñu koy daal di teg loxo. Moom sax daanaka fi mu ko jaarale rek moom moo di demoon ci ab boutique yi di ko nax, bëggoon koo arnaqué, waral nag kookee daal di koy boole. Gannaaw nag bi ko yoon tegee loxo ba ñu jibbal ko ci kanamu àttekat bi, moom nag dafa daal di weddi mbir mi ba mu jeex tàkk. Moom sax li mu xam ne rek moom moo di biñ ko tegee loxo daal da doon dem ci ab corom foofee ca Mamel ngir seeti ko ci ku ci nag yoon bi nag la daal di gisante ak ki nga xamante ni moom moo di benn borom boutique, mu koy daal di sensibiliser ci nag yi mbir yi nga xamante ni jamono bi daal nemmee ko ne ko ci aw ñaawteef. Loolee sax moom moo waral boutique bi sax di wëkki turu Demba Ba, moom moo daal di fexe ba daal yëgal ñi nga xamante ni ñoom ñoo takk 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 deri sax. Am na ku nga xamante ni daal mu ngi woon ñëw ci boutique am ngir di ko laaj valeur u 15 000 francs CFA ci ay santage. Loolu sax moom moo waral ca mu gëntal ko moom mi nga xamante ni ab taximan la doon mbubboo gendarme yi, procureur de la République daal di sàkku rek ñu daal di koy tëj 2 weeru kaso yu nga xamante ni daf koy tëdd gannaaw mbubboo bi nga xamante ni daf ko doon mbubboo ab gendarme ngir lekk alalu nit ñi. Ñu dem itam ba tey rek foofee ca diwaanu Ndakaaru, daal di wax ci jakartaman bi nga xamante ni mu ngay wuyu ki turu Lamine Ndiaye. Moom nag tribunal daal dina koy daan 6 weeru kaso yi nga xamante ni benn weer bi daf koy dal tëdd. Lépp nag mu ngi demee gannaaw moom digganteem ak corom bi nga xamante ni mu ngi wuyu ki turu MF bi nga xamante ni daal 14 at dong la daal di am. Ñoom ñaar nag gannaaw relation bi nga xamante ni sekk nañ ko, moom Jakarta moom daal saa su nekk dafa doon fexe xool ana naka lay gisee xale bu jigéen boobee ngir daal di sekk ak moom maanaam yëfi xale. Ñoom nag ci loolu lañ nekkoon daal, mu daal di koy tëdd ak moom ay yoon yu bëree bëri. Amaana sax yenn saay bu dawaan ba journée neex di wuti nekk ko ak xale bu jigéen ba saa yu leen neexee. Mbir mi nag lépp mi ngi feeñee bisu élection présidentielle bi nga xamante ni moo di le 24 mars bu ñu weesu, jamonoy 22 heures daal di woo xale bu jigéen boobee nag ngir nekk ak moom, ngir daal fexe ba sim seen cere ngàññ.
Ñoom ñaar sax daanaka bu ñu nekkee foofu nag ab nelaw dab leen, xale bu jigéen bi foofee la daal di fanaan ba bët set, waral sax yaayam daal di jaaxle nag, daal di porter plainte. Ñoom nag bi ñu jàkkaarloowee ci kanamu àttekat bi, moom xale bu góor bi weddiwul benn yoon li nga xamante ni loolu lañ koy toppee. Li mu dëggal ren moom mu daal xale bu jigéen boobee ñoom ñaar dañoo daal di bëggante. Kon nag gisul ana daal ban ñaawteef moom ki daal di am. Moom sax mi nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi, waajuram bu jigéen, li tax mu porté plainte moom moo di dañ ko daal di sàkku. Lool nag nekk mbir moo nga xamante ni sax moom xale bu jigéen bi ci kanamu àttekat bi daal dina koy weddi ba mu set, ndax neen daal moom ci ab coobereem la daal di dem fekk ki nga xamante ni moom moo di faram boobee. Ca mu gëntal ga nag le procureur de la République daal di sàkku daal ñu rek kii di Jakarta man boobee nga xamante ni am na 19 at, 6 weeru kaso yi nga xamante ni benn weer bi daf koy daal di tëdd. Waaye moom nag donte sax sàkku na ñu tëj ko loolee, ci la gën a dëggal ne kat moom tey jii la gën a bëgg xale bu jigéen boobee nga xamante ni ñoom ñaar ànd nañ fu nekk. Waral sax ñu bëri ci tribunal sax waaru ba naan ndax ñoom ñaar ñi est-ce que bu liy jàllee du ngeen maye ngir ñu mën a am seenu jàmm. Ñu wax itam ci gerew bi nga xamante ni fan yii nii ñi yëngu ci wàllum war gaynde, maanaam Allo Dakar yi, ñu ngi ko doon amal fan yëpp. Loolu sax moom moo waral ci yëngu-yëngal yooyee ñoom ñi itam lu toll ci 56 nit daal daan nañ leen defeere ci parquet. Bu ñu xoolee nag ci biir Sénégal yëpp nag, daanaka ñu bëri ci ñoom nekkoon di ñaxtu. Waaye itam sax li leen nakar daal moom moo di jàpp bi nga xamante ni ñoo ngi leen ko doon jàpp ci kaw tali bi. Amaana sax yenn saay ñu bëri ci ñoom 600 mbaa 400 jëm 200 la ñuy jox ci kaw tali bi ñeel ay takk der. Ñoom nag bëgg loola jeex, waaye itam artu bi nga xamante ni moom njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waxoon na ko képp koo xamante ni daal gis nga nit kuy def lu dul yoon nga daal di koy boole. Waral nag ñoom ñu taxawoon temm daal ngir injustice boobee daal di jeex tàkk ci biir réew mi. War a nag ñu bëgg ñu daal di reconnaître seen activité boobee, waaye itam daal bépp takk der bi nga xamante ni yaa ngi doon dëkkee ngi di lekk seen alal, loole nag daal di jeex tàkk. Ca mu géntal gi nag sax ñoom ñi nga xamante ni nag ci yëngu-yëngal yooyu lañ leen jàppoon, waaye ba tey rek seen ay naataango daal ne li ñu bëgg rek moom moo di ñu daal leen di permettre daal ba seen activité bi mën a nekk lu nga xamante ni yoon daf koy daal di reconnaître. Ci loolu sax ñu bëri ci ay gëstukat daal jàpp daal ñooñu lu tax ñu leen teg loxo moom moo di seen transport boobee dafa irrégulier, ndax nag du ñu fay l'impôt, contrairement ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca gaaru ceer yi di fay ay li nga xamante ni rek moom moo di impôt. Waaye ba tey rek bépp charte bu nga xamante ni daal yoon daf leen ko tegal, ci loolee la ñu nekk. Wala sax ñoom itam daal ña nga xamante ni ñooy liggéey ci garage yi daal bëgg ñeemale leen ñoom ñëpp, ndax mënuñoo concevoir ay nit nekk feneen di lekk seen xaalis alors que ñoom ñi mënuñoo daal am lu nga xamante ni tey jii daal dafay daal di sedd seen xol. Ñoom nag jamono bii ba tey daal ñoo ngi ci ay loxo yoon, ñu xool fan la wànnent di mujjee ak i gëtëm. Ñu daal ko tëjee itam ak agression yi nga xamante ni daal nemmeeku woon nañ ko foofee ca diwaanu Kédougou. Ay nit yi nga xamante ni daal dañ daan xaar ba guddi yor seen ay oto di sàcc ay juru jàmbur. Loolee sax ci alxamis bi daal ay groupe nit yi nga xamante ni bàyyi wuñu woon dëkku Dakar yi di sàcc ay jur daal lañ leen tendre piège jamonoy timis lañ leen daal di teg loxo. Ñoom sax daanaka li leen feeñal moo daal ab oto bu nga xamante ni dañ koo xamee woon daal di ko signalé ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gendarmerie ngir ñu mën leen teg loxo. Ki leen feeñal sax moom moo di benn sàmmkat bu nga xamante ni mu ngi wékk ci turu Yoro Sow. Moom nag bi mu gisee loolu rek la daal di woo gendarmerie, ñu daal di teg loxo ña nga xamante ni ñoom ñu di def ko ñaawteef yooyee. Ñoom sax biñ leen jàppee fekk nañ ci ñoom ay arme ak jaasi yu nga xamante ni loolee lañ daan nangoo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di borom jur yooyee nga xamante ni xaw nañ leen rey. Ci seen biir sax am na ci itam keneen ko nga xamante ni daal moom ab boucher la woon, maanaam moom moo doon chargé wu di jaayaat jur googee nga xamante ni dañ ko daal di rendi ngir peese ko ay kilo yàpp jaay ko ci njëg bu yomb. Jamono bi nag ñoom ñoo ngi leen di mettre en garde à vue ngir xool ana fan la wànnati di mujjee ak gëtam ci seen cas. Mbokk yi, li moo ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox dig daje suba ak jàmm ak yeneen xibaar. Di leen ñaan ngeen di commenter, di aimer suñu ay élément. Jërë ngeen jëf.